Kumpa Babylon a tax ñoom ñu gàddaay wala ñàkkam yaakaar ci seen réew. Foo ci munti dem ci Afrika, wax ji benn la, ndaw yépp a bëgg a génn wuti indi seen réew. Ñoom dund ak dee lañu yemale ci yoon wi ñu jël. Ñoom amuñ kenn ku leen mun a téye ndax seen ëllëg leeru leen. Asaya mangay suma yangay caay, asaya mangay suma yangay caay.
My name is Ibrahim Jawara. I'm an old Jewish one born, brought up in old Jewish one here. And I was once a victim of the back way.
Ñëpp bugg a tukki.
Ah, ñëpp a bëgg a uti.
That's what it is, man. I call it the bad way, not the back way.
Hey, come on, bro. It ain't no back way.
Check it. Let's go.
Yeah, talking about inspiration, I think it's been there like way back. Because listening to Poetic X songs, you will realize that most of our topics is based on social issues, especially the ones that are affecting us like negatively. And what inspires us more to be part of this one is like, we used to support people taking this back way, because at first maybe we look at things just at the like successful way, you know what I'm saying? Like people who goes to the back way and become successful. That's the only perspective we are looking at by then. But when we started seeing people dying, you know what I mean?
Dying.
People losing their lives, people suffering, trying to get there. So we started to look at things in the other way too. So.
Because it's very risky, you risk your life to enter in Libya. And when you enter in Libya also, you encounter a lot of separation. You live in a risky environment. On our way going to Libya, we pass by a lot of checkpoints. Any checkpoint we reach, you pay like 5,000 CFA, and it's a most you have to pay because hence they know that you're on the way going to the back way, they don't have mercy.
This backway issue is a very complex and sensitive one. You understand? It's like it involves a lot of risk. You know what I mean? So, and I think it's like we need a rapid solution to it. You understand? It's like, I mean, our brothers and sisters are dying every day, trying to seek for a greener pasture. You understand? We are not saying like no one should travel, but as far as people are starting to die, I think we should have a second thought.
Kumpa Babylon a waral ñu gàddaay wala ñàkkam yaakaar ci seen réew. Foo ci munti dem ci Afrika, wax ji benn la, ndaw yépp bëgg a génn wuti indi seen réew. Ñoom dund ak dee lañu yemale ci yoon wi ñu jël. Ñoom amuñ kenn ku leen mën a téye ndax seen ëllëg leeru leen. Asaya mangay suma yangay caay, asaya mangay suma yangay caay, asaya mangay suma yangay caay, asaya mangay.
I'm part of the Voice of the Voiceless. Te it Yàlla def bi ma njëkkee ñëw, suma single bi ma génnee ci at bi rek dafa wax ci lii, maanaam bugg a tekki ndaw ñi, ci loolu la gën a focus. Su ma ñëwee nag American Embassy def lu mel nii tamit dafay gën a yaatal job bi, ba tax na ma ne waaw, war naa mën a continuer li nga xam ne moom xëy na dama ko tënkoon ci sama bi gën a mën a yaatal.
Yoon wee ka sori lool, yoon wee ka metti lool, gàllankoor yi ci ne ku ko dundul mënoo ko xam. Waaw, xiif marak tumuranke gi ci biir, ku ci Yàlla dimbaliwul mu ñaaw yeye.
Dem tugal googu nekkul ne da nga dem rek jël li nga bëgg a ñëwaat. Soo fa demee da nga fay fekk yeneen obstacles yoo xam ne xëy na yaakaaruloo ko woon. Mu doon loo xam ne illusion la boo xam ne tamit bu ko kenn tëb rek defee noonu, lu waaye di def rek da ko defee xel.
Ndax dama xam ñaari nit ñoo xam ne ñu ma xam la dañ dee ci yooni Backway bi. So mu doon loo xam ne métti na trop. So ma sawar pour ñëw woy Jox ko youth si, te defe naa buñ ko dégloo seen xel dina dellu si waat, ñu toog seen réew, ñafe seen réew.
Xam naa ne yoon bi sori na, jafe na te metti na. Ay fandoo lekk, ay fandoo naan, mbokk yi ñoom nelawootuñu.
Bu ñu jëlee artistes yi ñi nga xam ne ñoom la xale di déglu, ñu wax ak ñoom, defe naa xëy na dina mën a gën a am impact. Moo tax ma sawar ci projet bi. Te ñi ma ci liggéey, artistes 12 artistes yu ma liggéeyal yëpp aussi, artistes yu ma liggéeyal ak ñoom la bu yàgg. So projet la boo xam ne daal kontaan naa ci, te di ñaan tamit suñu mën a am yeneen projet yoo xamante ne toujours dafay dimbale nit ñi ñu gën a xam yenn yi nga xam ne dañ ci di dugg te duñu xam lu bëri li ci biir. Moi, je crois que ni lu baax la nekk daal.
To my own point of view, what I see and what I heard, it's really sad because a lot of our young brothers going out there losing their lives. So when this opportunity comes, so I said, yo, let me just grab this opportunity to talk to the people out there, people that are here and they don't go out yet before they decided going to this back way thing. So it's high time for them to start because like many of their brothers lose their lives and like none of some of the people die there and their family, they don't even know anything about their whereabouts.
Waaye ni prose bi mel nii, su fekkoon ne da nga ko repeat, di ko repeat, di ko repeat, daf doon gën a mun a nice. Nga xam ne affaire yi daf doon gën a am ñaari doole. Waaw. Omar, dafa mel ni yow fi nga wóyee tamit xam.
Waa message bi li tax ñu def alpulaar bi, because dañ bugg a message bi àgga fi nga xamante ne Salam ji waxam musique am musu faa àgga. Xalpulaar bi communauté bu yaatu la, message bi dafa war a jàlla, ku nekkaa ci am wàlla. Moo tax ñu ñëw ak xalpulaar bi ak wolof bi, gaa am ci seen wàlla.
Yeah. Yeah. Abala fale warta. Mo jella fata je men yale ba ma be tikiri da mala jang. Abala fale warta. Mo jella fata je men yale fa ma be tikiri da mala jang. Abala fale warta. Mo jella fata je men yale dodo fong mandin soto jang. Abala fale warta. Ñina fango yang amendi ni na pa ko men ka rock. Birata ta forena men folo dundi ya kuren bumbal lota moto bal nata. Musu bal nata ngene ngain fong le jen sign pour kata foren tata ambasi felenti ngay reject akate men di tek ni tata je mbesi la tek akate men di tek ni tata je ntina la bray but 2 years later ngasila do moy ka fay back.
The story in general talks about a poor family who tried everything possible for their eldest son to travel out. They actually applied for a visa over and over, but unfortunately he got rejected. So they sold everything they had for him to travel through the back way. Unfortunately, he left and never came back again. They never heard from him again. That's what the song says. I'll just keep it short. I'm saying no to Backway. I know it's a little harsh, but no to Backway.
Jaay nañ lépp luñ amoon pour seen doom mën a jaar back way. Dajale lépp luñ amoon ngir seen doom mën a jaar back way. Moo doon taw doon góor ci kër ga, yaakaaru mbokkam yee dem na dégguñu ci moom. Yaakaaru mbokkam yee
Ñun ñëpp xam nañ dañ dee gis li dee xew Backway. Xam nañ ne loolu moom kenn ñaanul yow pour yow nga jaar fa. Li dee saan nag daf di nekk mostly young people. So any way that I can help in making this message known, loolu moo ma gën a tax ma participate ci project bi. Ba pare project leader bi Tra tamit is a good friend of mine. Bi ma ko waxee, ma ne ko, "Ah, that's a good project."
mbokkam yee.
The second thing mooy ne li ma bëgg a wax xale yi mooy understand nañ seen constraints, parce que du dee easy tamit. Ñun tamit jaar nañ fa, waaye dama leen di ñaan rek ñu gën a takku and try to work Here with the facilities ñu am pour dem moom ku nekk a bugga pour sa kids si dem, not necessarily ni gars yi di foog ne soo demee Europe da ngaa dem nga fekk foofu gold on the streets or whatever. No, waaye pour nga mun a dem develop sa bopp, nga xam ne soo ñibbisi waatee Afrique mun a jëm kanam.
Du yoon yoon wi suma ko xalaatee sama yaram day daw. Du yoon yoon wi suma ko xalaatee sama yaram day daw. Benn bés de yeewu na lambalal bi dajuma xool néeg bi gisuma ay moom de dem na.
During my stay in Libya, a lot of gun sound, almost every day, in day night, you hear a gun sound everywhere, and you can realize, some people die on the way going in the desert. When you get sick, no enough water, no medicine. What we can do is to give you paracetamol.
Lots of our brothers and elders, youngers are dying on the way. I really say no to Backway, definitely no to Backway.
First of all, I'll start by saying your life worth more. At the end of the day, Backway is just a way to Europe, but then it's not a way to success. You can go to Backway and make it up to Europe, Italy, wheresoever, but then you won't be able to achieve your desires. Yo, let it go now. It's been so long I've been suffering. When I graduated with flying colors, tired of the system of the minimum wage. Not questioning my fate, but I need another page. Employment is so scarce, embassies rejecting me. It's so sad, I am scared. Ooh, it's so I understand and I feel the pain of the youths. I know exactly what they're going through, like what we are going through. That's why some of us are embarking on the back way. But then, like I said earlier on, at the end of the day, your life worth more. The inspiration I have, I had few friends of mine that embark on that journey, and I know how hard it was when they were there calling and all that for people to send them money. And I really don't think it's worth it. Though I know the system in here is really, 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 really very rough and tough, as I said in my song. The American Embassy and for the bigger heads, I think you should work more on creating more opportunities for the youth, because I believe if things were easy for the youth, it wouldn't have been this way. They wouldn't even think of going the back way, because they were going to have everything that they need here.
We really appreciate the people of the Gambia. So, with no further ado, let me introduce to you our Chargé d'Affaires, Ambassador George M. Staples.
Thank you very much, Rick. And it's a pleasure to be here with everyone tonight. What a wonderful turnout. And we're thrilled to welcome you to the No to Backway concert. I think you should take a different route. And in some ways, it may be a more difficult route. And you know what that route is? You stay. Your country needs you. Your country's counting on you. Remain here in the Gambia and commit yourselves to an education. Stand with other young people like yourselves to contribute to the development of your country, your homeland. No one else is going to do it. At the end of the day, what happens here in the future is up to you. It's your country. And I want to thank Steve, Aiden, Jenny, Papa, and Duro for seeing it through. So Youth of the Gambia, tonight is your night. You've heard enough of me. I want to hear some more of this really good music. So let's get to the music. Thank you.
No to the Back Way.
Fure jelle ka tombong, fure jelle ka tombong be ba je kan ne news to mba je kan telel tole mba moy kan news tole mba moy kan dulal be tole ay wali ndoko mal nim koto mal wala ka fañi mbagwe silo kam mo tafala motita bari de fañi ay wali.
Xumbe gari lo ke project no ni Kenya ni ngapal mayo gani ga xilli julaba ngapal len kote anda move ne wayanter no kusu mo ko anda gana then julaba daga ti halan kille ke adaga to jike ngapal mayo ngagilli bolo ngari ni kille ngarin kirinkol ntelo ngati ndangani boy julaba fati kebe garin ko Kenya to on haji nungu ano nasta osoro siki swani terne do me arin ko la dinga julaba fati am mari nyimme no anda ma mallo. Yeah, afati are real. Kenya ni mala sir tanaga daga tino ngana daga life monondi and understand, maro munga khanya gana khamaga daga no ngani.
One of my boy, he's my classmate, we all on one journey to Libya, but he continued his journey to Tripoli. When I was back in the Gambia here, a few weeks later, I met with his brother, and his brother was telling me that, your friend has passed away. Yeah, I couldn't even believe it. I asked again, what's up? He told me that, yeah, he passed away. He was just trying to pass through the river to Italy, and they both have got a problem.
Gambia lañ am, Gambia suñ réew la. Ñu def ndànk jàpp si li nga xam ne moom lañ fi am ba pare développe suñ dëkkam. Ñun ñëpp suñ demee, amuñ kenn ku fi des.
Ponde yi. Ponde yi. Fuck ñu dem. And fuck ñu dem. And fuck ñu dem. And fuck ñu dem. And fuck ñu
Here, then you can make it anywhere. If you make it here, then you can make it anywhere. So wake up, get up, you gotta do something. Like Talib Kweli, you gotta move something. Time is ticking, so stop pressing mode, you can take it there. Gëmal sa bopp, amal jom and stay prepared. If you make it here, then you can make it anywhere. If you make it here, then you can make it anywhere. So wake up, get up, you gotta do something. Like Talib Kweli, you gotta move something. Time is ticking, so stop pressing.